Mais comme promis ak Exidex tey ci li nga xamee ni moo di Made in Sénégal, bant lay waxtaanee. Boo demee ci place lawbe yi, lawbe yatt yaa nga fa, te ku ci nekk yaa ngi yatt dénk.
Absolument, yatt dénk boobu moo waral sénégalais yi ñu bari xëj na di fàtte ne am na liggéey bi nga xamante ne gars yu bari dañ koy commencé di ko nasaxal. Te dama waxoon ne bu njëkk ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal te créer métier yooyu, à savoir ñi def fonderie wala ñu def fer forgé wala ñuy nekk ci der yi, tout ça là, ñooñu métier yooyu bu ñu leen jëlu leen, bu leen jëlu leen, préserver leen, organiser leen, dafay naax saay, parce que dañu nekk ci monde industrialisation. Donc te ñooñu dañu am doole lool, te ñii dañu nekk ci métier bi nga xamante ne lu ñu defar lu nekk, c'est presque à vie. Parce que tey boo jëlee ñiy defar bant, mooy maanaam lawbe yi, gënu lawbe giiru dund la, mën na durer 20 ans, 30 ans, da nga koy fekk ci kër ba léegi. Banc bu lawbe defar mooy gën a yàgg banc bu tubaab di defar. Machine li muy defar dafa am durée de vie. Ñoom loxo li muy defar nag, soo koy xool, moo gën a ëpp garantie. Lalu maam da ci doon tëdd, doom tëdd ca, sët ñun nga màgg ca, te ba léegi suñu lalu maam yaa nga fa. Sabar yi, xool ñëw ci sabar yi. Donc loolu tey defe naa ne ñun dañ ko war di ko ndamoo, war a bàyyi xel les artisans sénégalais, comme ni ko Youssou di waxee bés bu nekk, ñooñu la gëm. Te defe naa ne fi mu teg loxoom, il est temps que ñun suñ bopp ñu dellu fa, ñu teg fa suñu loxo étant sénégalais. Loolu lay amee ndam, lu mu am ci loolu ko amee.
Dëgg la.
Ñun loolu war nañ ko def royukaay, bàyyi leen xel ne ci dëkk bi la ñu bokk, créer nañ métier benn, ils créent de l'emploi, ñaar dañuy fay impôt, ñett ils sont super bien organisés.
Dëgg la, Martin Luther King.
Defe naa ne tey bu fekkee ne artisan bu mu mënti doon, artisan bu mu mënti doon, tey war nga fëgg sa dënn, xam ne dans un pays y a pas que les bureaucrates.
Ah, c'est un bon discours ça. C'est un bon discours, hein. Oh.
Bureaucrate, oto bi muy dawal bu paanee garage mécanicien la jëm.
Oh.
Dëgg la.
Du dëgg?
Oh.
Seen soxna yi, or yu muy takk ñu koy def ru tëgg yi.
Ah.
Tey ku fi jonga bu fi rafet tey ñoo ko noo ko def. Donc artisan yi dañ leen war a bàyyi xel, structuré leen. Ba tax na ñu dem ci lawbe yi, gëstu métier bi nga xamante ne mooy yatt, pour andi ko Sénégalais yi ñu xam, gën a bàyyi xel ñi nga xamante ne mooy les artisans sénégalais.
Important, ouais. Ndeysaan.
Ci sa diggi doole, ci ngay sëgg doore, ne ci ngay sëgg jaaxle, te li nga bëgg yow dafay am lu muy laaje leneen lu dul doole.
Man maa ngi tudd Serigne Nar Dioum. Waaw, métier bi nag moom dafa nekk cosaan ci man daal, parce que dama judd fekk samay maam di ko def, sama papa di ko liggéey. Ma ne ma ñëw, jot naa dugg école sax, mais yàgguma ci. Bi ma xamee ne école bi kiiwul te mënuma ci kii, ci laa dellu sama métier papa daal.
Li nga moom, li ngeen moom.
Ci li ma moom, ma dellu ci li ma moom. Non, man nag sama liggéey li ci gën a bari bant la, parce que moom laa xam, parce que daal ci laa jàng métier bi actuellement fi ma toll nii daal. Dinaa liggéey bois de vène, dinaa liggéey dimb bi, xay bi tam dinaa ci yëngu parfois. Dinaa ci liggéey ay salon, dinaa ci liggéey ay meuble, dinaa ci liggéey ay même ay place à sax dama ko ci kii. Sénégalais yi moom dinañ jënd, mais ñoom seen njënd lu mel ni ay plat, ay gën, ay kii, mais bu fekkee ne wàllu art boo xam ni pour décoration kër moom yënguwuñ ci bu baax daal. Non, dañuy foog ne bagage tubaab la. Am na sénégalais nag yoo xam ni ñi nga xam ne xam nañ art, parfois ñëw jënd ci, mais nag bariwul daal, benn benn rek. Buñ tubaab yi daal ak ñag yi ñoo ko gën a soxla fii daal. Booy seet sénégalais, li ma leen di jot a wax mooy art moom liggéeyal luñ ko pour tubaab rek quoi. Képp ko xam ne bëgg nga lu rafet, ngay dund art, war ngaa mën a jënd ay art def sa biir kër, décorer. Art moom pour décoration la rek. Sénégalais li ñuy liggéey, seen bois baax na, seen bois baax na, dëgër na, wute naag bois venant yi nga gis ni nga xam ne nii buñ ko tegee ci seen kër yi, bu ko ndox laalee sax mu commencé xollee. Sénégalais yi daal maa ngi leen di wax ne dama leen di gën a ñaaxaat, xam ne ñun artistes yi daal nekkal luñ fi tubaab bi, nekkal luñ fi kenn, ñoom lañ fi nekkal. Ku ci bëgg lu baax ci sa biir kër, ñëwal seet si ñu. Bu dee wàllu meuble la, moo liggéeykatu meuble yaa ngi fii. Bu dee wàllu art la, artistes yaa ngi fii. Bu dee wàllu décoration sa jardin ak yooyu lépp, ñun lépp la ñuy liggéey. Ba ci kurus yeeg tout, ñun dañ koy liggéey tout. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm daal, di xam ne ñun daal nekkal luñ fi tubaab bi, nekkal luñ fi kenn ku dul ñëpp lañ fi nekkal. Képp koo xam ne bëgg nga lu rafet rek ci wàllu décoration ak yooyu daal, mën nga ñoo seet si.
Te di ñaanal sama grand yu tam Yàlla gën a ubbi ay projet parce que jàmbaar la ci réew mi. Moom daal liggéeykat yi daal la àndal daal, maanaam boo koy seet vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Ne ci ngay sëgg a jaaxle te nit ñi dañoo bari tuute.
Voilà, c'est vrai que ñoom yu original la ñuy defar ah.
Absolument.
Alwa kurus cour
Waaw, te da nga kuur aliwa, même alfimi bu demee ci waañ bi yooyu ñuy jël noonu di ko waaw, di ko dër.
Waaw, pour defar ay daggat ak yooyu.
dërukaay bi
Waaw.
Dërukaay bi dañu koy defar, dañuy defar ta tout mbatto yeeg yëpp,
Voilà, yor na mbattoom, gisoo ko ne la.
bateau
gis nga très bien.
Waaw,
ouais waaw bateau ouais.
Te ñoom dafa am li nekk ci bant. Bant dafa barke. Barke, bant dafa barke. Te defe naa ne Sénégal yi, il est temps que benn côté aussi ñoom ñu bàyyi leen xel. Nee nañu sax parfois nit dana nekk ak métitam, mais nga ñëw rek na ko maa jàmm nga fanaane, faj na ko.
rek mbay faj na ko.
Wallaay.
Billaay wallaay.
Parfois baax na ñu dem di leen au moins encourager, mais tubaab yi rek ñoo fay dem, te ñoom ñu dem fa, ñun ñàkk faa dem, dañuy jaay.
C'est ce que je t'ai dit man tantôt, nee naa la ni am na chaise bu ma gis léegi nii, d'habitude sax ci kër tubaab bi laa koy gën a gis ah.
Absolument, te gis nga chaise boobu nga gis, chaise bi amul benn weñ,
Du am weñ, seen chaise yi dafa rafet ah.
Yëpp bois la.
Ouais, c'est très original.
amul pont, lépp bois la. Ak col boo xamante ne ñoom ñoo ko defar, benn col artisanal la ñuy jël defar ko, monter chaise bi. Chaise boobu boo ko jëndee mën na def sa kër 100 ans du yàqu.
Ouais.
Lenn rek la soxla. Su demee ba am ba commencé kii, nga polish, nga poncé waat ko.
Nga poncé waat ko, waaw, kiiyaat ko.
Donc ñoom garantie li ñuy def dañ ci xool moo ci dañuy andi xool ci biir ba noppi, c'est garantie. Donc fi may daanelee rek, Pape Cheikh Diallo, mooy encore une fois, il est temps que ñun Sénégalais, consommation bi ñuy wax tey, vraiment ñu incarné ko. Incarné bi nag du wax rek, mais sol la ak jëf.
Ak jëf. Voilà. Papa, loo ci xalaat?
Mais effectivement loolu yàgg naa ko prôné ci sama man bi may commencé di way. Mu ne taasu ah taasu. Youssou Ndour da koy wax. Bi fi nekkee ay reggae ay pàccanga la fekkoon. Mu imposé mbalaxam.
Dëgg la,
Mais dafa am ñoo xam ni bu ñuy sol yëre, non, sama yëre bi Italie laa ko jëlee.
Ouais,
Tey laa ko jëlee.
Ah, Italie.
loolu moo leen neex, ouais.
Kii ñëw jaay fii moins cher nekk sa dëkk doo ko jënd.
Doo ko jënd.
Complexe la.
Complexe la, te loolu daf fi war a deñ.
Ouais. Ouais.
Ba tax na tey loolu Sénégalais nag war nañu ci bàyyi xel. Man soo koy xool mu la Pape Cheikh Diallo, tey ñun ñëpp boo koy xool suñu yëree li ci ëpp xëj na voilà ci bitim réew lay jógee.
Tugal la jógee.
Tugal la jógee effectivement.
Mais chaîne de valeur boobu noonu tey muy ka nekk fee bitim réew, nga xool magasin par magasin, magasin par magasin ba ci Sénégal, il se fait beaucoup d'argent.
Ouais.
Tandis que fii chaîne de valeur lu gàtt la.
Bah oui. Bah ouais.
Ki koy defar fii la nekk, leen rek la soxla. Xoola, danaa ñëw ci tëgg yi incha allah fii lekk jëmi jamono, parce que tëgg yi dawuñu mbaar.
Dawuñu mbaar, dawuñu mbaar, seeti leen.
Mais Pape Cheikh Diallo, su ma la waxee dara tey nga ngang, est-ce que xam nga ne Sénégal amul comptoir bu ñuy jaayee or?
De dawuñu mbaar, dawuñu mbaar. Ah bon, yaa xam lu ne.
Amul. Te ñoom or la ñuy tëgg. Te est-ce que xam nga ne ñoom or boobu ñuy tëgg, ñoom non seulement boo demulee bitim réew doo ko am, waaye est-ce que xam nga ne chaîne or boo jënd recel la?
Dañ koy.
Fii lay jógee.
Donc tëgg yëpp ay receleur lañu.
Yaa wax lii.
Maa ko wax, parce que tout simplement état bi moo leen ko teg, parce que amuñu
Waaw, il a raison.
Ah.
comptoir bi tax ñoom ñuy jug dem jëndi or defar ko.
C'est important loolu, c'est important loolu.
Te dañu war a liggéey or.
Xoolal mbiri
Wallaay wallaay, ak ñu ko mën nag,
Fa lañ koy jëlee?
tissu yi ñuy defar
Te or am na Sénégal, Sabodala.
ak ñu ko mën nag fara ci gi cawaan maar yi, ak ñu ko mën.
ba pare.
Or Sénégal amuñu comptoir.
Avion rek lay jël dem.
Tey au moins waroon nañu, état bi waroon na leen xalaat ñoom pour éviter loolu na bés bu nekk bijoutier bu ne yaa ngi boo demee tribunal da nga gis ñu koy layoo ne
Ouais.
Waaw.
recel, alors que ne moom dafa war a dem jëndi or pour liggéey.
Bien. Bien.
Donc Pape Cheikh, pour daaneel rek mooy vraiment maa ngi lancer un appel encore artisan yëpp ne leen incha allah defe naa ne fépp fu nu mënti nekk ci Sénégal daañu fexe ba fësal seen liggéey.
Ouais. Et tu les défends bien.
Ouais.
C'est ce qui est intéressant.
Voilà, ñu wax numéro, joxe na sama numéro téléphone pour que ñu mën ma woo, parce que voilà.
Voilà, joxe ko. Voilà, directement.
Ah oui.
Alors ñu sama numéro téléphone, c'est le 77 429 89 28, 77 429 89 28 wala 70 728 28 24.
Voilà. Et puis je précise ah, balaa sama xarit yi di mer, parce que receleur peut-être dafa xaw a da nga ànd ak àll sax moo tax nga ni
Non.
Waaw, peut-être recel laay wax.
receleur. Voilà, loolu moo tax balaa ñu may indil ay jafe-jafe.
Exactement, c'est péjoratif, mais c'est pas jublu
Waaw, ay wax rek laay bañ. Nee naa nu
Day dem
wax recel.
jàppante ay tribunal rek.
tribunal ba jooju ndeysaan.
Waaw, ay wax.
Day dem tribunal.
Waaw, tëgg dawul mbaari tubaarkàlla.
Non, en fait fi ñu waxee la rek. Waaw,
Di ko la ko tontoo. Li nga lay waxal sax dina tax duñu mer.
Voilà, ay
voilà.
voilà, du ñu mer, voilà. Et puis da nga leen défendre ah moo tax.
Waaw, maa ngi défendre.
Voilà, classe
Tëgg il est temps que ñu ibbi leen comptoir
Man xaw ma lii, mosuma xam loolu.
ah oui ah.
Sénégal, ñuy mën di dem jëndi or di ko tëgg te dara du leen ci fekk.
Mosuma ko xam. Jaay or. Di fa posé seen or.
Mosuma xam tout
Dolli li ci lenn sax jaaykatu tissu yi.
Déggal li.
Xam nga dañuy dem di jëndi vax yi feneen, ñëw fii di ko ñëw di ko yóbbuwaat, alors que ñun bu ñu amoon usine boo xamante ne day defar lu ne mel, kon duñ ko kii,
Jàkkat ñu ngi koy defaree fii.
Dafa tëj.
C'est
parce que dafa dem ba dafa tëj et ça n'existe plus. Et jusqu'à l'heure les stylistes ñi ngi koy kaas parce qu'ils ne l'ont pas. Te Ci bëgg ñëw bu baax, da ngay dem ba bitim réew jënd tissu ba ñëw soog ko ñëw fii nii.
après
Et en plus ñu ngi gis ay réaction wu xale yoo xamante ni ñoom dañoo gëm seen bopp quoi. Niga Dia ak marque boobu di Solma réagir na. On a vu Bijou tuuti. Ah, Bijou dafay def marque am léegi, ah, ay yére lay defar lu mu mel ni yére tubaab. Beneen Bijou bu nekk fii ci Almadi bi, mais marque am tuuti la ko tuddee.
Mais ba ci football bi.
Ah oui, ah.
Am na benn Burkinabé bu defar benn marque. Ernest. Moom dafay xeex pour que équipe africaine yi di sol seen marque.
Ak ki ñu habillé dem Papino Création.
Papino Création Moom tamit, macha Allah.
aussi muy def. Ak ñeneen ak ñeneen. On a Bàcci Dioum, ah, Bàcci Dioum bu Keifa, Bàcci Dioum Keifa, Célie Rabikan, SRK ak y en a d'autres, ah. Y a notre ami Pathé, ah, Pathé Baye Pathé. Ñoom ñëpp ñu ngi commencé di am ascension ci mode bi ci àdduna ak li nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Et c'est important, donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax gàcce ngaalaama.